بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البر الرؤوف الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق الأماني وبتيسيره ينجح العاملون ويفوز المخلصون. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق من كنوز الخير والخاتم لما سبق من الهداية الربانية للبشرية، الذي نصر الحق بالحق فانتصر وواجه الباطل بسلاح الحق فانهزم. وبعد، أيها المستمعون الكرام في هذه إذاعة Diine Ji FM Karang، نحييكم جميعا ونرحب بكم ونهنئكم بهذا الشهر الميمون المبارك، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, képp ku ñuy déglu rek ci rajo bii di Diine Ji FM Karang 94.1. Ñu feggoog Sëriñ Amar Samb ci xarala gi, Babacar Ndaw nekk ci réalisation bi. Ñu fas yéene del seeg yéen seen ñetteelu jotaay ci émission bi ñu tuddee jotaayu daara yi, muy jotaay boo xam ne day waxtaanee mbirum daara, di càmbar daara, nu daara di doxee ak nu mu war a doxee, ak lu ñuy séentu ci daara, ak kan moo war a nekk sëriñ daara, ak lan mooy daara. Loolu mooy ponk yi nga xam ne moom lañu faral di waxtaanee ci émission bi. Ñu ngi nuyu nag kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di jiital ci kilifa diine yi suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, Cheikh Aboubacar Ibn Mansour, Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mbooleem xulafaa yi. Ñu ngi leen nuyu. Di ñëw fii ci dëkk bi nag, di nuyu ulamaa yi ak aima yi, di nuyu ñëpp ñoo xam ne nii ay kilifa lañ, waaye di jiital ci nuyu bi njëkk na suñu papa, suñu wayjur, Sëriñ Mouhamed Dramé ak njabootam, Alxaaji Dramé ak Sëriñ Mor Ndiaye ak ay soxnaam, suñu yaay May mun, suñu yaay Imam Cissé. Mu mel ni gannaaw ba ñu nuyu ñooñu, ñu ngi nuyu suñu sëriñ, suñu sang, suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Hadi, mi nga xam ne ci mbaaxam ak yitteem ci lañu taxawalee classe bii di Diine Ji FM Karang, nekk fii ci Jàmmagën, ci kër Maam Khalifa Niass, jàkkaarloo ak daral bi, ñu di fi àddoo, ngeen di ñu déglu. Mu mel ni nag am nañ beneen gan boo xam ne moom lañ fas yéene dalal tey, muy Sëñ Abidine Guèye, dëkk fii ci dëkk bi, di jàngale, yore daara, waaye yore école encore, muy ku taxawee ñaari tànk, di jàngale daara waaye di jàngale école arabe. Kon moom kenn la ci ñi nga xam ne ni borom ñaari tànk lañu. Moom lañ fas yéene waxtaan ak moom tey, gannaaw bu ñu amee ñaari waxtaan yoo xam ne jàll na, moom lañ fas yéene dalal tey, ñu waxtaan ak moom ci daara ak lan mooy daara ak li ci aju. Kon balaa ñoo sori rek, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, présenté wu, incha Allah, ñu dugg ci liggéey bi mubasharatan. Kon Seydi Abidine, bismillah, dalal jàmm ci sa émission jotaayu daara yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع المخلوقات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الخلق وبهجتها. أيها المستمعون الكرام، نحييكم بأفضل التحية ونهنئكم ونرحبكم ونقول لكم فرحنا بحضورنا في هذه المكان المهمة. المستمعون الكرام، نحييكم بأفضل التحية، تحية أهل الجنة في الجنة، تحية أولها السلامة ووسطها الرحمة وآخرها بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا إخوة المستمعون المذياع Diine Ji FM 94 Point 1. نسلمكم ونرحبكم ونقول لكم فرحنا غاية الفرح، ونسلم أخينا العزيز Serigne Babacar Mbaye. نسلمك ونرحبك ونقول لك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy déglu rajo bi nga xam ne mooy Diine Ji FM fii ci Kaarang. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, te itam di jéggalu ñi nga xam ne ñooy dégg suñu kàddu, muy kàddu yu xeebu ci seen kanam, waaye nag di ko jógee ci ndigal suñu xalifa, ci suñu mag Mouhamadul Moustapha Guèye ak ay rakam Ahmed Ayane Guèye ak ay rakam Tafsir Omar Guèye ak ay rakam Seexna Ahmed Tidiane Guèye ak ay rakam yu jigéen ak yu góor ñëpp. Ñu ngi leen di ziyaare, di teew fii ci njabootu imam Ali Badara Guèye, di teew itam ci njabootu daara nga xam ne seen rais Jimba Diouf moom moo ko jiite, muy ahlul Quran, ahlullahi wa xaasatuhum. Di kontaan bu baax ci imam Mbay mi nga xam ne moo ñu dalal tey ci programme bi nga xam ne moom la ñu jox daara. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jéggalu bu baax ci kàddu yi, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Abidine Guèye, nuyoo bi am na solo. Ñu jaar foofu rek di nuyu képp koo xam ne yaa ngi yëngu rek ci daara, moo xam ngay jàng wala ngay jàngale, waaye di nuyu képp koo xam ne imaam nga rek wala nga nekk sax mu addi di noddukat dëkk fii ci dëkk bi am góor. Sëriñ bi, dañuy dugg ci waxtaan bi rek mubasharatan. Laaj bi ñu lay jëkk a laaj rek mooy laaj bi nga xam ne ku ñu fi dalal rek ñaari moom la ñu jëkk a laaj, mooy Sëriñ Abidine, lan mooy daara ak lan mooy jubluwaayu daara? Ñaari laaj la ñu mën a bokk benn tontu incha Allah, mooy lan mooy daara ak lan mooy jubluwaayu daara ci société.
Alhamdulilah, yaa imam, laaj bu am solo la. Lan mooy daara ak lan mooy jubluwaayu daara? Daara de mën nañu wax ne mooy kër gi nga xam ne mooy këru defarukaay. Mën nañu wax ne itam mooy barab bi nga xam ne fa la ñuy dindee ay tilim tilim, fa la ñuy jubbantee jëmm yi ak ruux yi. Di am kontaan bu baax ci laaj boobu nga xam ne moom lañu laaj, ndax ci la ñuy yëngu. Ndax daara, bu ñu ko waxee, dañuy wax ne ñett moo am: daara ak daaru ak daawa. Bu daara taxawee, ñu ne foofu la ñuy jàngalee kitaabullahi wa sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Daawa nag, ñu ne mooy woote bi nga xam ne moom la ñuy oo nit ñi, ñu ñëw ak seeni jot, ñëw ak seeni doole, ñëw ak seeni pas-pas. Loolu mooy daawa. Daaru nag, bu ñu ko waxee, kër la, ndey ak baay ñoo fay nekk ak ay doom. Kon buñ lay wax rek daara ci tënk, mooy barab bi nga xam ne képp koo xam ne am nga yitte pour sa njaboot defaru, te nga bëgg ni mu defaroo comme ni nga ko bëggee, daara rek la mën a dem. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne banal madaris qablal masajid. Madaris nag mooy daara, mooy nañu tabax école yi balaa ñuy tabax jàkka yi. Kon al ilmu huwa al imam. Te xam-xam mënuñ koo am mu ñu jëriñ te demuñu daara. Kon bu ñu xoolee ñi fi baax, ñi fi am njëriñ yëpp, ci daara lañu jaar. Ñu ngi jégal bu baax ci laaj boobu.
Jërëjëf. Bu dee dégg naa la, dafa am ñett yoo indi, muy daaru, daara ak daawa. Xanaa kii jógee ca daaru moo ñëw ci daara, bu jógee mën a dem nekk daawa, mën a nekk doxaat. Parce que nit ci kër lay jógee door a dem ci daara ji. Waaye bu jógee ci daara ji dafa war a nekk doxaat, maanaam war a doon koo xam ne wa daaiya ilallahi bi isnihi wa sirajan munira. Kon nekk nit ki pour mu nekk doxaat pire dafa war a jaar ci daara.
Incha Allah.
Kon laaj bi leer na, incha Allah. Ñaareel bi mooy sëriñ bi, ñu dund ci jamono boo xam ne li ëpp ci nit ñi sax xëy na réeré nañ li daara di def ci société bi. Ndax ku xam li daara di def société rek doo ko sànni xeer, waaye ñaar ñu ko sànni xeer xëy na ñàkk xam la. Léegi yow ban laahi mbir ngay laahi mbir nit ñi nga xam ne xamuñu daara, Ak xamuñ lan mooy njëriñu daara, nga wax leen ci tuuti ci daara ak njëriñu daara pour ñu mën a bàyyi xel daara, ba bu ëllëgee buñ mënul am dara yóbbu ko ca daara it, ñu bàyyi daara ci sago. Ban kii nga mën a am foofu, incha Allah, ban laay bi?
Alhamdulilah, mel na ni rek bu ñuy jox laay biir ci daara, danañ ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy yëkkati seen doom di ko joxe ci daara balaa ñu koy jox ci dëkk daara. Ndax ki yëkkati doomam yóbbu ko ci daara dafa am bëgg-bëgg bu mu am ci doom jooju. Doom jooju nag dafa am lu koy gunge, mooy pas-pas ak ngëm-ngëm. Ndax bu fekkee kiy joxe doom amul pas-pas pour joxe doomam, amul ngëm-ngëm pour mën koo bàyyi mu toog ca daara ja, li mu bëgg ci moom du ko am. Kon ñu ngi conseillé képp koo xam ne joxe na doomam ci daara mu muñal ko. Ndax talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima, ndax sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, rawatina xam-xam bi nga xam ne mooy Alquran karim, farata la ci bépp jullit pour mu xam. Di conseillé itam ki nga xam ne moom moo dëkk ak daara, ndax njëriñam daara la. Ndax dëkk gi nga xam ne moom la dëkk ak daara rek du ko yëg ci maddiyan gi, waaye maanawiyan gi mooy njëriñ li koy daara di defal, amul lenn lu ko mën a defal. Ndax Alquran nuurun ala nuur la, leer la boo xam ne fu mu nekk rek ñëpp danañ ci jëriñoo, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, jullit bi ak chrétien bi ñëpp ci bokk yam. Kon ku mën a doon rek, boo dëkkee daara danga ciy jëriñ, incha Allah. Jégalu bu baax a baax ci.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Kon bu ma la déggee, ki nga xam ne daal joxe na doomam, na am matu joxe ko ba pare di ko surveiller ba xam ndax li mu joxe ma nga ca am déet, waaye nag bu mu joxe ba pare di xatal. Nga wax ne ki nga xam ne xamul, nañ ko xamal ne ko amul lu ëpp daara, ndax nit bu xamee li mu am rek dana ci mën a jariñ. Waaye ki nga xam ne mu ngi dëkk daara te xamu ko, yaa ngi koy laaj biir di ko wax ne ko na xam ne daal daara daal moom amul lu ëpp njëriñ. Ñaareel laaj bi mooy, sëriñ bi, dana ciy gis lu bëree bëri muy faral di am. Ki nga xam ne dafa yore daara, moom ku nekk ñëw ci moom, léeg-léeg ñu jox ko xale boo xam ne day neex xel lool, macha Allah. Léeg-léeg nag ñu jox ko xale boo xam ne xel mi day mel ni xelum kenn ku ko xam ne mën a tudd. Te moom mu am benn yéene, mooy ki am xel ak ki amul xel yëpp, li mu fas yéene mooy def ci ñoom li tax ñu ñëw fi. Léegi sëriñ daara bi nga xam ne dajale na ay nit te nit ñi amuñ ay xel, mu ba xel kenn ku ne mu def ci yow la mu war a def ci yow, te ñu ngi koy def yëmuñu, moom ban taxawaay la war a am ci ñaari xale yi nga xam ne ay différent de xale la?
Alhamdulilah, muy laaj bu am solo itam. Ki ñu joxe mooy koo xam ne ku yaatu xel la, ak ki ñu joxe mooy ki nga xam ne xel mi dafa xaw a des. Ki ko war a yore, ki war a yore ñaar ñooñu dafa war a nekk nit koo xam ne nit ku mën a toléré lay doon. Ndax doomu aadama dafa jafe lool, te itam daara lépp a fay daje. Ki ñuy defar te pareegul, nu ne mën na koo mel. Di kontaan bu baax ci daara yi nga xam ne ñoom la ñu gis Karang, ci doxalin bi nga xam ne moom la ñu doxalee, ci bokk bi ñu bokk bokk pas-pas bi, ci yar bi nga xam ne moom la ñu gis ñuy yaree seen doom. Ndax gis nañ ne xale dañoo mel ni daara ñetti xale moo fay daje. Ki nga xam ne dafa ñëw ñu indi ko ngir bëgg ci moom dara, ak ki nga xam ne moo indi boppam ci daara ji, ak ki nga xam ne dafa gunge si daara ji. Mu mel ni ki nekk ci mbedd mi mel naka su dul noonu, mën nañu wax ne ci daara la jógee. Ku jógee, ki nekk ci biir kër yi, mën nañoo wax ne itam ci daara la jógee. Imaam bi mën nañoo wax ne ci daara la jógee. Kon daara am na ci ñoo xam ne dañoo ñëw pour gunge, muy dongo yi. Ki nga xam ne mooy jàngale kon war naa xam ñi muy jàngal ñeen façon nit dañoo am. Ndax ki xam, hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamuna, du ñu mën a yem. Ki xam ak ki xamul du ñu mën a yem. Kon ku ñu dem ba jox la dong rek, war ngaa xam doomu aadama, war nga jàng ilmu tibbiya, maanaam xam nga doomu aadama, nit ku ne nga xam ban façon nit la. Ndax am na koo xam ne ci nekk bi ngay nekk ak moom, boo nekkee mu def, soo nekkul mu bàyyi. War ngaa xam ñooñu kenn ku nekk. Kon kii nga xam ne moo war a yore xale yi, war na nekk koo xam ne ku am compréhension la, ku am xel mu yaatu la, ku am gis-gis lay dem ci doomu aadama. Incha Allah, kon bu ñu lay tontu ci tontu ñaari xale yooyu, kooku noonu la war a mel, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi, am na solo. Ba léegi it ñu ngi continuer ba tey xale yi rek. Léegi-léegi nga gis xale boo xam ne bu xaw a tëradi lay doon. Ñaare moom, Pour nga yor ko lu jafe lay doon, ndax benn bu amee tuuti fursa rek mun naa daw, wala bu dawut it xëy na li ngay bëgg am ci moom pour nga def ko ci moom dana jafe lool. Ndax am na xale yoo xam ne pour nga def ci ñoom li nga bëgg a def dana jafe, ndax temps bi mayul loolu ci moom, maanaam moom mayu la temps ci boppam. Xale boo xam ne boo ko tëjul wala nga def ci moom pexe rek day daw. Xale yooyu bu Yàlla dogalee ngay sëriñ daara ñu jox la ko, yow mi nga xam ne yaay sëriñ bi, da nga fas yéene yor ko, ban comportement nga war a def ba xale boobu nga xam ne moom day daw war a mën a toog ci daara ji, te yow doo ci am jafe-jafe, moom du ci am jafe-jafe?
Alhamdulilah, waxkat bi dafa wax ne képp koo xam ne mu ngi sàkku mbir, foog rek jadda wa jada, foog rek mu góorgóorlu mën a am li mu bëgg. Dana góorgóorlu ci xale bi nga xam ne dafa xaw am nu mu mel, dafa laaj nga sacrifier sa bopp ci moom. Nooy sacrifier sa bopp ci moom mooy sa temps, da nga koy bàyyi xel ci moom lu bari ci lépp rek. Ndax dafa amoon benn góor Yàlla bu baax, ñu indil ko ab dongo, dongo bi xaw a yéeme lool. Mu nekk ak dongo bi ay fan yu néew, gis dongo bi itam yéeme ji xaw doole ko.
Macha Allah.
Mu ne ko daal, man daal, wax dongo bu mag bi ne ko kii daal mënuma ko yore. Beeku daal ñu delloo ko ay waajuram. Waaye dongo bi ndekete du wutoon dongo boo xam ne comme dongo yi la. Dongo bi dafa ñëw ba jàkkaarloo kilifa gi ne ko: "Sëriñ bi, lii nga def de, suma waajur bi nga xam ne moo ma fi indi mën na ko. Ndax baay ji nga xam ne moo nekk ci kër, ku baax mu fat, ku bon mu génne. Kon daara ku doy waar lañ fa war a indi, ñu fexe defar ko ba mu nekk nit. Ndax mën nañoo wax ne benn mbub mu tilim la, ñu war ko indi ci daara fóot ko. Kon ki ñuy fóot nag, ki ko war a fóot dafa war a nekk koo xam ne ku koy bàyyi xel ci lépp la." Am na dongo boo xam ne léeg-léeg mu tëdd ci biir néeg bi, nga dem fekk ko fa mu tëdd fa te fekk nekk fa. Loolu ki nga xam ne moo war a yor dongo yi war naa xam dongo boobu ban façon dongo la. Am na dongo yoo xam ne itam léeg-léeg ñu nekk ci biir daara ji léegi te fekk léegi ñu dafa am lu ñu nëbbatoo. Kon kii yore dongo itam war naa bàyyi xel façon dongo boobu. Kon buñ lay wax rek ne dongo bi nga xam ne dafa lëj, ki ko war a yore, ni mu war a jaaree moom dafa war a jël yitteem yëpp jox ko ko. Ndax képp kuy sàkku mbir dana def góorgóorlu ndax mu mën a am li mu bëgg. Ñu ngi jégalu bu baax ci laaj boobu, incha Allah.
Jërëjëf. Ba léegi ñu des rek ci dongo yi, sëriñ bi. Ba tey ki nga xam ne dafa jóg sàkku ci boppam ci daara ji, nga xam ne moom mën naa am dafa doon mag, xelam daj daara, wala mu am lu mu ci ndawam dellusi ci daara, wala mu koo xam ne dafa dem daal ba am bëgg-bëggu boppam, doonte sax du mag waaye mu am bëgg-bëggu boppam ci daara. Kooku boo ko doon laaye bi pour mu mën a am ci daara lim soxla, maanaam kooku ban laaye bi nga koy laaye bi? Mooy ndongo bi nga xam ne moo indi boppam ci daara ji. Xam nga wax nga léegi ñetti ndongo: ki ñu indi ak ki ñëwal boppam ak ki nga xam ne moom dafa ñëw rek ngir gunge. Waaye ki nga xam ne nag moom moo am mat ak boppam ñëw ci daara ji, yow ban laaye biir nga koy laaye biir pour moom mu am mat, mat bi mu ñëwee mu am mat boo xam ne dana ko nekkee ci daara ji ba am lu mu bëgg? Kon ban melokaan la war a mën a mel moom ndongo boobu?
Alhamdulilah, li waxkat bi di wax rek, daf ne kullama qaraa al baaba lajja wa laja. Kon ki nga xam ne moom moo jóg pour uti daara, arab bi daf ne al jiddu bil jiddi wala irmaanu bil kasal. Te itam dafa conseillé ki nga xam ne moom mooy jàng, daf ko ne: yaa taalibal ilmi baazilil waraa wa jannibi nawma watruki sabaa, daawim ala darsi la tufariquhu fal ilmu bi darsi qaama wartafa. Kon ki nga xam ne moo jóg di uti xam-xam, bu jógee fëgg buntu daara, na xam ne bu teeyee dal tuuti dana dugg. Te dugg ci biir daara dana amal solo ki nga xam ne moo jóg pour mu dem ci daara. Te itam wéykat bi dafa wax ne yow mi nga xam ne yaa jóg pour uti ji xam-xam, na ngay nangoo di jonjoo ak coono. Xiif itam na nga ko ñeme. Ndax daara dafa ànd ak ay coono ak ay xiif. Na ngay moytu itam rekk, ndax rekk baaxut ci kuy jàng. Na nga moytu itam di nelaw, ndax nelaw bu bari baaxut ci ki nga xam ne mooy jàng. Kon daawim ala darsi, na ngay taqoo ak jàng dars bi. Laa tufaariquhu, bul di tàqale ko ak dars bi, yow mi nga xam ne yaay jóg pour jàng si. Ndax dafa wax ne al ilmu bi darsi, ndax xam-xam nit mënu ko am lu ci njàng.
Ndax ci biir njàng xaama ci ngay yëkkati ko, war tafaata ji itam ci ngay kawe. Kon ki nga xam ne moo jóg indi boppam ci daara, lu ñu koy mën a conseiller rek mooy na xam ne yitte moo ko jóg tax a jóg, na xam li mu bëgg, te xam ne li mu bëgg lu foor la. Te itam bu mu fooyee boppam, bu ñëwee na ñëw ak dogu bu mat. Lu amutoon ci daara ji, ndax mag la, lu amutoon ci daara ji loo xam ne da ko yokk, mu fexe indi ko fi. Bu ñuy conseiller ki jàng si woon daal, loolu lañ koy conseiller ci ay kàddu. Incha Allah.
Waaw.
Ñu ngi jégal ba.
Jërëjëf, jërëjëf. Xanaa ñu fàttali mbokk yi rek, ci kanam tuuti incha Allah danañu ubbi ligne bi. Numéro bi ñu fàttali leen ko, képp koo xam ne yaa ngi bëgg woote numéro Sénégal mooy 78 183 88 88, 78 183 88 88. Bu dee numéro Gambie bi, 519 6651, 519 6651. Waaye loolu ci kanam tuuti incha Allah. Sëriñ bi, ba léegi rek ñu continuer waat ci daara tuuti, waaye di continuer ci laaj yi. Mu mel ni sëriñ daara yi dafa am ay sëriñ daara yoo xam ne dañoo xaw a wuute. Am na sëriñ daara boo xam ne dafa juddoo ci daara, fekk ay famille ci daara, mu judd ci daara nekk sëriñ daara. Am koo xam ne dafa juddu dem jàngi ba am xam-xam, ñëw nekk sëriñ daara. Kon ñaari sëriñ daara yooyu wuute na. Léegi ñaari sëriñ daara yooyu, boo ñu ko doon faram-fàcceel yow, nan lañu war a mel ñoom ñaar ñooñu, wala lan mooy seen différence, lan nga ñuy wax
incha Allah? Alhamdulilah, di amaat kontaan ci laaj boobu, ndax laaj la boo xam ne bu am solo la ci ñaar ñooñu nga xam ne ñoo yor daara, kii juddoo ci biir daara, ki génnul jàngi ba pare ñëw samp daara. Mën nañoo wax ne doomu aadama bu nekk rek la mu yaroo ci lay màgg. Ki juddoo ci biir daara, am nañu yaakaar ci moom bu baax ci ne xam na daara, ndax ci ay waajuram yu góor ak yu jigéen, ay taalibe yi nga xam ne ñoo yaroo ci biir daara ji. Gis na ni nga xam ne noonu la daara ji doxee par rapport ak ki nga xam ne dafa jàngi ba pare ñëw samp daara. Kooku itam pour mu réussir ci daaraam dana am taxawaay bu mat sëkk, ndax fekkutoon jëmbat ñu jëmbatal ko. Kon pour mu taxaw dëgg dana ànd ak dogu ak mat bu mat sëkk, ndax bu fekkee amul ak dogu rek pour mu samp loolu nga xam ne li waxkat bi di wax rek, daf ne: "Al ilmu yarfau baytan la imaada lah, wal jahlu yahdimu baytal izzi wa saraf." Ndax daf ne ki nga xam ne dafa jàngi feneen, ñëw jéem a samp daara, na xam ne xam-xam dana yëkkati néeg boo xam ne amutoon kenn, mooy dégguñu leen woon ci xam-xam. Par rapport ak ki nga xam ne dafa juddoo ci biir daara te jàngalewul, gëmut njàng, gëmut daara, kooku itam na xam ne al jahlu yahdimu baytal izzi wa saraf. Na xam ne itam réer gi nga xam ne moom la indi ci biir famille boobu, dana dindi néeg ba, dana màbb néeg boobu. Kon ñaar ñooñu buñ lay jox seen comparaison, dañ lay wax ne la ñoom ñaar kenn ku nekk rek, kii am nañu yaakaar ci moom ne bu góorgóorloo dana baax, waaye kële moom góorgóorlu boppam ak dogu daf koy dimbale bu baax a baax. Di jégalu bu baax ci laaj boobu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Da nga wax Seydina Aliyu bi waa ji ñëwee ne ko: "Damaa bëgg nga jàngalal ma sama doom ba mel ni sa doom." Mu ne ko: "Tardé naa."
Alhamdulilah.
Mu ne ko: "Ndax?" Mu ne ko: "Xale bi fa mu waroon a jànge romb na ko." Li muy jàngale rek mooy nekk ki juddoo ci daara, maanaam li nga wax, ku jokk ci dog it day neex a jokk. Ba tey ñu dellusiwaat ci dongo yi, sëriñ bi, balaa ñu ubbi téléphone bi, dañuy faral di gis léeg-léeg, xam nga dongo yi bu ñu génnee seen daara, Yàlla dogal daanaka dongo ku dul sëriñam rek ragal la, loolu la Yàlla dogal. Léegi bu ñu génnee seen daara di am yenn melokaan yoo xam ne ci biir dëkk bi danay xaw a doy waar lool, lool, lool. Ba léeg-léeg sax danañ leen wax loo xam ne boo xamee dongo doo ko sañ a miim, donte kat lu ñaaw lay doon. Waaw, nga xam ne léegi ñu am melokaan yoo xam ne daal du lu ñu gërëm, dañu koy fone ci biti. Léegi yow mi nga xam ne ni yore nga daara, te it di dund daara, te it bëgg jubal daara, ban laay biir nga laay biir dongo yëpp nga xam ne li gën a bëri bu ñu génnee seen kër, danañuy wane daal ay melokaan yoo xam ne léeg-léeg ci mbedd yi day tax daal ñuy yàq lu bëri ci deri daara. Yow lan nga leen laay biir ñooñu?
Alhamdulilah, laaj boobu itam laaj bu am solo la pour dongo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, di jógee ci kër yi di dem ci kër yi, di jógee ci daara ji dem ci kër yi. Bu ñu leen di conseillé, dañ leen di wax rek ne képp koo xam ne yëkkati nañ la yóbbu la ci daara nga am noo mel, bul jéem a ñee ki nga xam ne mooy yeewoo ci kanam ay waajuram, ndax li gën a am solo moom la ñu fexe, moom la ñu bëgg pour mu nekk ci yow. Ndax sunu waajur wa daan nañu wax ne bu ñu nekk xale di jàng, daf naan nañu: man lam takun taqra walam takun fahiman fa mawtukal xayru min xayaatika daiman. Bu fekkee ab dongo nga, nekkuloo di ko jàng, te itam wala nga nekk di mukallaf bu nekk ci biir daara ji, nekkuloo di borom ak dégg, sa dee dee moo gën sa dund. Ndax doomu aadama bi xam daf ko war, waaye nag ki nga xam ne moom moo ko responsabilité ba war koo génnee, kooku itam dañ koy conseillé ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ñun ñëpp ay sàmm lañ. Ki nekk ci biir këram, dongo bi ñëw di yalwaan ci biir këram, na xam ne ba dongo bi taxawee ci buntu këram, sàmm la ci dongo boobu ba bay dongo bi di génn ci buntu kër gi. Ki nga xam ne itam dafa yor dongo yi ci biir kër gi, na sóoraale dongo yi nga xam ne ñoom la yore ci biir kër gi, muy yu mag yi ak yu ndaw yi, ndax ay jafe-jafe dinañ am ci biir dongo yi. Te moom bu fekkee du koy bàyyi xel, léeg-léeg dongo yi dinañ am jafe-jafe, daara ji am jafe-jafe, te fekk dongo yu mag yi la. Kon bu ñuy conseillé rek ñi nga xam ne ñoom ñooy dajee ak dongo yi ci mbedd mi, nañu yaatal dongo yi te xam ne ku ñuy defar la te pareegul. Ku ñuy defar te pareegul nag mën naa mel nu ne. Yow mi dajee moom nag yaay comprendre ne ki koy defar nit la comme nit ñi. Léeg-léeg nga am dongo boo xam ne yow imaam da ngay xam ne basira, balil insaanu ala nafsihi basira, da ngay am basira ne dongo bii de li ko tax a mel nii daal du dara, am na lu xew. Benn ca way jur la. Nga xam ne loolu daal ku yar ku nekk war na ko sóoraale bu baax. Léeg-léeg dongo bi am nu mel nga xam ne du dongo bi ci boppam, dafa am fu ñu ko tabaxee te tabax boobu foofu la amee problème. Kon ñi koy dajee moom ci mbedd bi nañ xam ne dongo bi ñuy dajee ku ñuy defar la te pareegul. Nu mën a mel nu nekk rek, sëriñ bi du ko miin ndax day xam ne ab dongo la, ndax jaar na ci dongo. Di jégalu ci laaj boobu, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, boobu leer na. Balaa ñu ñëw ci beneen laaj bi rek, loolu ngay wax dama ci indi benn tegtal rek. Benn waaye daf ma nekk, dafa amoon benn dongo bu ñu jàngal pour laay bi suñu mbokki jigéen ñi, ñoo xam ne seen njàngu doom dañ ci am responsable bu rëy, ñoom jigéen ñi. Man damay faral di wax ne bàyyi moom du tari alxuraan, lu sa bàyyi baax baax taxu laa mën tari alxuraan. Bu yeboo nga mën a ñaan lu ne na ko def, waaye du la tax a mën a tari. Lii tax nga mën a tari rek ween la, ndey, sa ndey moo tax nga mën ko. Benn jàngalekat dañuy waxtaan, mu nettali woon dafa amoon benn dongo, dongo bi jàng alxuraan, xel mi neex lool, mu dem ba toll ci li ñuy wax fëttali, tari par juróom fi gën a jafe. Mu ne moom daal bu gën a jaaxal, bu dongo bi demee ba mu jàpp ne kii moom bu dikkaatee yoon bi rek day pare, bu dellusiwaatee rek li wax moom ne fëtt, affaire yi métti ko. Mu xëy rek jël paas dem ci kër waajur wa, àgg ne ko: man de diwa ma jaaxal. Mu ne ko: lu xew? Mu ne ko: diw daal ñaari weer yii foogoon naa ne ci la war a pare, waaye daal saa bu dëppee rek mu gën a nëx. Waajur bi ne ko: toogal. Mu toog. Mu ne ko: fii may waxee yow de, waajuram bu jigéen nekkul ci kër gi, dafa génn dem, dafa mer ba dem. Pour nga xam ne yaay mooy jàng alxuraan. Moom it mu sol dàllam dem ba yegg ca waajur bu jigéen ba dëkk ba mu dëkk, waxtaan ak moom, convaincre ko, ñoo iqnaa, nax ko ba indiwaat ko ci kër gi, waxtaan ak moom ba mu juboo, ne ko yaa ngi bëgg xañ sa doom teraanga, waxtaan ak moom daal, naxtaan ko, naxtaan ko ba mu toog, mu naxtaan ko ba mu tuubal borom këram, naxtaan ak waxtaan ak moom ba mu nangu, mu bàyyi ko fa ñëwaat. Mu ne bi mu dikkee matul 2 mois rek xale bi àlliwam pare. Pour nga xam ne nekk waajuru jigéen ñi bëri nañu seen àlluwa yàqu ca waajuru jigéen ñi la. Ndax dañuy wax ne doom saa bu xol papa ji di tàng rek, pour doom ji xol xelam neex du yomb. Kon jigéen ñi maa ngi leen di laaj bi ci côté boobu, ñu xam ne jigéen ñi ñoo mën a may seen doom dara, waaye bàyyi bu ko may doomam dara. Sëñ bi, léegi beneen laaj bi ñu ci dugal balaa ñoo ubbi ligne bi mooy daara yan jafe-jafe, xam naa bari na, waaye ban jafe-jafe yow nga gën a nemmeeku ne jafe-jafe bii moom lay daara di gën di dund fii ci li ngay dund yow? Xëy na daara yëpp yemuñu, waaye comme yow mi yor daara, nekk ci biir daara, dund ci daara, yow ci màgg, ban jafe-jafe mooy jafe-jafe bi nga yëg ne bii daal jafe-jafe daara la, nga xam ne daal buñ la waxoon luy jafe-jafe daara mën ngaa jam fii sa baaraam ne lii jafe-jafe daara la?
Alhamdulilah, Loolu itam muy laaj boo xam ne laaj bu am solo la. Daara jafe-jafe bi mu njëkk a am mooy ñu reconnaître ko. Jafe-jafe bi daara njëkk a am mooy ñu accepté ko ci, waaw, ñu considéré wuñ ko ba tey. Problème boobu la daara njëkk a am. Ndax ni nga xamee ne noonu lañ considéré ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen i écoles yi, bu ñu ko considéré woon daara rek, konoon daara du am benn problème. Du nag dimbale daara pour yëkkati alal def ca, wala yëkkati xaalis jox leen, waaye may daara jàmm. Fas yéene gëm ne ñu ngi jàng téere bi nga xam ne mooy téere bi gën a fort ci téere yi. Ndax téere Yàlla bi nga xam ne mooy Alquran Karim, ñi koy jàng, Borom bi tabaraka wa taala daf leen wax ne bu leen tiit, bu leen ragal. Ba pare itam dëxal na leen ne leen man maa leen di wëttu. Kon ab dongo daara fu mën a nekk rek, na xam ne Yàlla moo koy wëttu. Problème bi daara gën a am itam, bokk na ci itam lu jëm ci wàllu nekkuwaay. Ndax daara yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, kenn ku nekk yaa def sa góorgóorlu pour fexe jéem faa def sa barab, pour jéem faa jàngal jullit yi Alquran Karim. Par rapport ak yeneen daara yi nga xam ne mooy daara yi école yi, nguur gi ñooy jóg wutal leen barab, defal leen seen programme, defal leen seen lépp. Ñun nag suñu programme doy nañu, waaye ku ñuy dimbale nag, ñuy dimbale ci daara yi gën a am seen barab, ñu gën leen a considéré. Kon daal bu ñu lay wax considération daal, daara moom mooy problème am bi gën a nekk ci problème, incha Allah.
Am na solo, am na solo. Xam naa li nga wax leer na, ndax boo ko seetee dëkk boo dem rek da nga fa gis benn espace bu ñu bàyyi, ñu ne espace bi pour maanaam école la wala nangam, waaye man gisuma benn dëkk boo xam ne bañ koy lotissé nee nañ fii pour daara la. Te dëkk boo dem sax ñaare boo seetee daara yi muy ëpp école yi, ndax ñu ëpp ci nit ñi daara lañ gën a gëm. Li ko def mooy dañ koy judd nàmp te it gis nañu daara njëriñ. Defe naa ku dëkk Sénégal da nga xam ne daara liggéey na ci réew mi lu bari. Kon li ngay wax, kon ñu ngi ñaan ñu considéré leen comme ni ñu considéré leen. Bu ko defee ñoo xam ne li ñu génne ci résultat néew na beneen màcc bu dul daara génne. Sëriñ bi, ñaareelu laaj bi balaa ñu ubbi téléphone yi ci côté daara ba tey rek, xam nga wax nga léegi lu am solo, mooy ne ku leen bëgg a dimbale nii da ngeen dimbale, comme ni ma dégg sama sëriñ di ko waxee, Cheikh Hadji, ku leen bëgg a dimbale da ngeen dimbale ci am leen def ci lii, waaye kenn du leen dimbale defee leen nii. Ñoom am nañ seen programme di jàngale Alxuraan, di jàngale xam-xam, fexe ba dongo yi di dund, même bu ñuy yalwaan sax danañ fexe ba dongo moom na lekk te dem jàngi. Kon ñoom amuñ problème ci côté boobu. Li ñu am problème mooy daara boo gis rek, bu dee 100 dongo fa ne, 50 yi rek ñoo xam fu ñu tëdd daanaka. Après ñi ci des amuñu fu ñu tëdd, surtout bu dee noor bi ñi nga xam ne ñu bëri dañuy baxi seen kër ñëw di noor si, daara yi dañu am problème. Ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na xëy na même sax duñ état, waaye am nañu man-man te bëgg a def dara ci daara, boo leen doon wax laahi bi ñoom yan pexe ak yan matukaay lañu war a mën a def ba daara yi seen jafe-jafe yi ñuy dund ñoom ñu participer ci ba seen loxo, ñun ñu seen loxo jël seen gannaaw, sëriñ bi?
Incha Allah, laaj bu am solo itam. Bu ñuy wax loolu rek, dañuy wax ne koñ bu nekk rek am na fa koo xam ne bu dugaloon loxoom ci daara, di ziyaare kilifa gi nga xam ne moo ubbi rajo bi muy Sëñ Ali, liggéeyam yëpp nekk ci daara, ay yëngatoom yëpp nekk ci daara, ñuy déglu ay programme am ci lépp rek, mu doy ñu lool nag, ndax am na solo nag ci daara. Képp koo xam ne dëkk nga ak daara, nga mën a yëkkati ay yére jox dongo yi fa dëkk, wala nga yëkkati ay yére jox soxnaay sëriñ daara bi nga xam ne moo nekk ci koñ bi, wala nga yëkkati ay ñam yóbbu ci kër daara, saxalal sëriñ daara bi teraanga yoo xam ne da nga koy teral ngir Alquran. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, fa man akramahum faqad akramahu Allah." Teral leen borom xam-xam yi, ndax teral leen ñoom ñoo doon yonent yi. Képp ku leen teral rek, na xam ne kooku teral na suñu borom. Kon teral borom xam-xam mooy dëkk ak borom xam-xam bi di participer ci li nga xam ne moom lay def. Participer ci def ji nag mooy léegi-léegi nga jaar fa ne ko: "Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax." Bu amul dara sax nga jox ko, nga wax ko loolu, mu yëg ne man de am naa koo xam ne mu ngi may bàyyi xel ne maa ngi ci coono. Ndax boo amul dara itam na nga dem ak sa yëg-yëg, Ci daara ji nga nuyu sëriñ daara bi, jox ko xorma, màggal ko, wan ko ne ko yaa ngi yëkkati xam-xam. Ndax woykat bi dafa wax ne: qum lil muallim wa fihi tabjila, kaada al muallim an yakuna rasula. Alimta asrafa aw ajalla man alladi yubni wa yunsiu anfusan wa uqula. Subhanaka allahumma xayral muallim. Kon li am solo mooy yëkkati bi nga xam ne moom nga yëkkati sa yëf wala nga wàccee sa bopp ci kanam jàngalekat bi. Loolu waxkat bi wax na ko ne: qum, jógal, lil muallim, ñeel jàngalekat bi. Qum lil muallim wa fihi tabjila, jóg gi ngay jóg loolu da nga ciy jublu ngir màggal ko. Kaadal muallim an yakuna rasula, ndax Yonent bi moo waxoon ne: ballighuni walaw bi aaya, jotale leen ma doonte benn aaya ngeen ma jotale. Kon jóg gi ngay jóg dem ci muallim bi, yëkkati sa yëf jox ko, wala nga jox ko teraanga, dajeeg moom nuyu ko, wan ko ne ko yaa ngi ci lu gën a tedd ci jëf yi. Loolu dana bokk na ci dimbali jàngalekat, bokk na ci teral borom xam-xam. Kon bu ñuy wax rek ne ki nga xam ne mooy sos ay ruu mooy jàngalekat, ndax ki nga xam ne mooy defar bakkan yi mooy jàngalekat. Kon kooku dañ ko war a jox cër, dañ ko war a màggal. Képp ku dëkk ki nga xam ne day jàngal Alquran, bul jàpp ne comme man la, ndax Yonent moo ne: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba pare di ko jàngale. Kon ñii jàngal Alquran ñoom ñooy ahlullahi wa xaasatuhum, ñoom ñooy ñooñ Yàlla, te itam ñoom ñooy jagleelu Yàlla. Ñu ngi jégalu bu baax ci laaj bi.
Jërëjëf sëriñ bi, leer na, am na solo lool, am na solo. Jërëjëf, jërëjëf. Kon bu fekkee dégg naa daal nañu ñu gën a yokk seen jubluwaay ci daara. Di wax ne nag wax dëgg Kaarang moom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax taxawu nañ daara yi bu baax a baax. Xanaa di wax rek ñu gën a man daal nañ gën a def. Waaye dégg sama sëriñ di wax nag daara yi li leen Yàlla na ko mooy ñi man dara mënuñ ci daara yi dara, ñi man ci daara yi dara mënuñ dara. Loolu la Yàlla dogal. Mu mel ni ñu ngi ubbi ligne bi, ku bëgg a woote rek mën ngaa woote ci numéro yi: 78 183 88 88. Bu dee Sénégal la, 78 183 88 88. Ñu fàttali ñu ngi dalal seen Abidine Guèye, moom it mu yore daara di jàngale. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, noo def? Bismillah, ñu ngi lay dégg. Salaamaaleykum. Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Déggante bi neexul. Allo. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, noo def? Waaye yaa ngi dem. Tur bi ak fooy wootee? Ah, soxna Neena Sow, ah, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, macha Allah.
Alhamdulilah, suñu yaay bu baax la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di la nuyu itam bu baax.
Waaw, jërëjëf soxna Seyna, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, yow suñu yaay bu baax la, macha Allah. Tabaarakallah.
Alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Macha Allah. Amiin, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndeysaan, dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Barakallahu fiik, barakallahu fiik. Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin. Sallallahu alayhi wa sallam, amiin. Waaw kay.
Alhamdulilah, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Alhamdulilah.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Tabaarakallah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Soxna Sow, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilah.
Di jaar ci yow di nuyu sunu mag, sunu xarit Tidiane Sow, macha Allah, jërëjëf. Kon mu mel ni Seydi Hadji bi wax dëgg fi nga jaar noonu, fi nga daal noonu am na solo lool lool. Comme ni ma ko waxee woon léegi rek, waa Kaarang moom ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, ndax ñoom macha Allah bàyyi nañ xel lool daara, waaye nag ñu ngi wax rek nañ gën a yokk seen loxo. Incha Allah, balaa keneen di nekk ci ligne bi rek, bu fekkee am na ko mbokk mu nekk ci ligne bi, ñu ne ko bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, na ngeen def? Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw.
Ah, ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay siyaare baax a baax, macha Allah. Ah, alhamdulilah, kontaan nañ tey moom, kontaan nañ lool, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kooku mooy bàyyi daara yi.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Ñu ngi lay
Déedéet, amul jégalu, yow ñun ñoo la war a jégalu. Yow xam nañ ne wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom, sa taxawaay rafet na lool. Waaw, xam nañ ci dara, xam nañ ci dara, moo tax sax ñëwaguñ fa ci pour jël la, xam nañ li xew. Alhamdulilah, alhamdulilah. Macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Macha Allah. Dëgg la de. Macha Allah. Waaw, macha Allah. Dëgg la. Ndeysaan. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah. Dëgg la, lu wér nga wax, waaw, gis nga de. Macha Allah. Incha Allah, incha Allah. Baax na, bu soobee Yàlla. Alhamdulilah, alhamdulilah. Déedéet, kaara jéem a fay. Jërëjëf, waaw, loolu wér de, loolu wér de. Waaw, waaw. Waaw, waaw, naan sa ndox kay boole ci. Déedéet, duy bari de, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Macha Allah. Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, waaw, dëgg la de, wér nga wax. Dëgg la, macha Allah. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Déedéet, déedéet. Déedéet, ndeysaan, ndeysaan. Cey. Alhamdulilah, alhamdulilah. Macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin. Waaw, lu la wér de. Waaw, man xam nañ ko yow, ma ne ci kanam la jëm, nañ xaar ba nga gën a wér rek bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Yow moom dañ fi am kii spécial, dañoo xam li la téye rek moo tax ñëwaguñ fi, incha Allah. Yàlla nañ ko bokk. Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax incha Allah. Amiin. Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Waaw. Macha Allah, dëgg la. Alhamdulilah. Amiin. Jërëjëf, macha Allah. Kooku mooy sunu papa, sunu waajur, sëñ Mahmoud Dramé. Ba may dugg rek maa ngi koy nuyu, moom moo fi sunu papa.
Macha Allah.
Ba ñu ci loxoom lañu tegu.
Tabaarakallah.
Ba Yàlla dogal gis ñu am suñu kër yi bopp.
Tabaarakallah.
Kenn te li muy defal, defal na ko daa sëñ daara yu bëree bëri.
Tabaarakallah.
Ñu ngi koy nuyu, nuyu suñu yaay Maymuna Touré, suñu yaay Maam Cissé, ñoom ñooy suñuy yaay. Dañuy jógee seen kër, dañuy wàcc ak suñuy dongo.
Tabaarakallah.
Jaar fa def fa diir bu yàgg, macha Allah. Am na ku ne ci ligne bi, bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi nanga, waaleykum salaam wa rahmatullah. Wàññi rajo, wàññi rajo bi nga dendal, sëriñ bi, salaamaaleykum. Waaw, yaa ngi direct, bismillah. Waaw, yow la ñuy déglu, yaa ngi direct. Kan la? Mu mel ni kooku déggandi mu ñëw moom. Mu mel ni dégg yow moom, koo doon woote mooy sunu waajur sëñ Mahmoud Dramé. Ñëpp xam taxawaayam ci dëkk, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal fan gudd lool, mu ànd ak wér gu yaram. Ndax taxawu na daara yi lool, sëñ Amidine. Mu mel ni yaa ngi woon ci point, bismillah, am na ku ne ci ligne bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi naka la ak fooy wootee?
Waaw, ñu ngi wootee fii ci Kaarang.
Waaw, bismillah, kan la?
Ah, dañuy faal nag ñu
Waaw, bismillah, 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 waxal.
Waaw, di wax Oustaz Assane ji ne ko sa benn taalibe bu sant Fall.
Tabaarakallah, tabaarakallah, xam nañ ko bu baax a baax.
Waxal ak moom, waxal ak moom.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Cheikh bi.
Ñaanalee borom rajo bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ko ñaanal wér.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu ngi ñaanal imam Mbaye moom Yàlla
Amiin, amiin, amiin ya rabbi, amiin ya rabbi, amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Ñaanal Oustaz mooy tam
Amiin, amiin, amiin. Ana madame Fall mbaa moo ci jàmm rek. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Alhamdulilah, Yàlla kontaan bu baax, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ah, dañu bañ a guddal rek, xanaa ñu ñëw ci li nga xam ne moo war a def. Waaw, muy mbirum ndongo daara yeeg li aju ci daara yi.
Macha Allah.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla dama doon am xalaat ci kër gu ne tey. Ndax kër yi ñoo ëpp dongo yi.
Waaw.
Ñu dugaloon ci seen loxo. Kër gu ne jëloon ab dongo. Doon yaay. Jàpp naa ne problème yu bëri du am.
Macha Allah.
Di ko toppatoo képp na ngay toppatoo sa doom. Waaw, loolu dana defar lu bëri.
Macha Allah, macha Allah.
Ñun suñ bopp ñoo war a seetal seen bopp.
Macha Allah.
Waaw, góorgóorlu ci xale yi te xam xale moom, ndax gis naa koo xam ne ma am doomu daara la, wax dëgg Yàlla. Nekkoon nañ, man nekkoon ak moom ca Kaolack. Doon koo taxaw ci yu bëri. Tey Yàlla defal na ko ma nga Italie, te mi ngi jokko ci yu bëri.
Macha Allah.
Ndax xale moom defaral te xam ne ëllëg kenn xamul kan moo koy jëriñoo.
Macha Allah.
Waaw, wallaahi te ñun bëri na yoo xam ne war nañ koo seetal suñu biir, nangul nañ képp ku ne erreur am. Ba mu des sëriñ daara, bu sëriñ daara defee erreur rek, ñu jàpp ne moom la Yàlla Waaw, Sénégal nag foofu la toll, da ngay gis sax ñoo xam ne dañ ci daara lañ génnee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te la ñuy wax day utee lool intérêt daara. Waaw, loolu nag lu ñu war a bàyyi xel la. Lu ñu war a seetaat la.
Macha Allah.
Te jotaay yi tamit ñu xam ne suñ jàmm ji ñu am ak néewul ci li ñu Yàlla dimbalee mooy xale yi toog Alxuraan bi ci daara yi jàng Alxuraan.
Macha Allah.
Ba buñ fexee ba topp ay Union européenne ak yeneen force yi nga xam ne intérieur lañ nekk, ba ñëw ba xaj ci loolu, ñu mel ne réew yëpp.
Macha Allah. Wér na.
Waaw, na gaay gën a bàyyi xel ci loolu.
Alhamdulilah,
ne intérêt daara yi mooy intérêt réew.
Macha Allah.
Waaw, léegi lu ñu mën na doole nag ci xam-xam ñu dem jàngi. D'accord, waaye nag intérêt daara yi moom, loolu mooy intérêt réew. Loolu bu ñu ko jiitalee. Ndax boo xoolee ñu gën a tekki ci réew mi tey, yaakaar naa Alxuraan ji lañ génnee.
Macha Allah, dëgg la.
Waaw, mën naa am de.
Dëgg la. Déedéet, déedéet. Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf Fall. Déedéet, amul
Am na solo, am na solo, am na solo, am na solo.
Rafet na lool.
Am na solo, am na solo. Amiin yaa rabbi, amiin, bokk ko ñëpp rek, amiin bokk.
Macha Allah. Macha Allah. Amiin yaa rabbi. Macha Allah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Amiin, amiin, amiin yaa rabbi. Ñu ngi lay ziar baax, ñu ngi lay ziar baax.
Jërëjëf Fall, barakallahu fiika.
Alhamdulilah, ñu ngi kontaane Sëñ Mbàkke moom bu baax, di ko nuyu, di nuyu soxna madame Fall yëpp.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni mu wax sax xam naa matul, waaye nag waa Kaarang moom côté boobu am nañ ci solo lool.
Alhamdulilah.
Daanaka kër goo dugg da nga fekk ñaari bool ba ñett. Am na ku ne ci ligne bi, mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, kan la ak fay wootee? Nga wàññi rajo bi.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baal ma nga wàññi. Waaw kay, naka la?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kan la? Yow la kan? Ah.
Alhamdulilah, Camara, Camara, naka waa Saare Diop yëpp? Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw. Waaw. Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, waxal rek. Maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg. Bul déglu rajo bi, da ngay déglu téléphone bi rek, bul déglu rajo bi.
Waaw, jërëjëf. Kon mel na ni Alaaji Camara doon wootee fële Kër Sader Diop. Jërëjëf, réseau bi moo neexul. Macha Allah, mu mel ni sëñ bi li ma doon wax rek, ne waa Kaarang moom côté boobu jàmbaar la ñu. Xanaa li ngay wax rek da dul doy. Gën a yokk rek. Kenn ku ci nekk loo doon def rek nga yokk ko, incha Allah. Nga xam ne li ñuy defal rek daara rek sa bopp nga ko defal. Ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Incha Allah.
Mu mel ni am na ku ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, na ngeen def? Tur bi naka la ak fooy wootee? Aliou Ndaw. Macha Allah, Aliou, na nga def?
Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Oustaz ak lay dégg.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu. Amiin ya rabbi, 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 amiin, amiin ya rabbi, amiin ya rabbi. Alhamdulilah, ñu ngi lay kontaane itam bu baax a baax, incha Allah.
Jërëjëf. Mu mel ni kon macha Allah, comme ni ma ko waxee, am na solo lool. Waa Kaarang di fàttali ne képp ku dem Kokki rek da nga fa gis étage boo xam ne dañ naan kii diw moo ko tabaxal yaay taalibeem. Te ni mu mel Kokki, incha Allah dana fa mel si Kaarang.
Alhamdulilah.
Xëy na Kokki dafa njëkk a jóg Kaarang rek, waaye bu soobee Yàlla danañ ci yegg.
Incha Allah.
Mu mel ni li ñuy defee ci wax bëriwul, oustaz, balaa ñuy jël keneen ñu jox la rek, boo amee kàddu yu mujj yooyu mujjee wax rek, incha Allah nga wax ko balaa ñuy jël benn épisode wala ñaar ci ligne bi.
Incha Allah.
Ndax waxtu bi mi ngi bëgg a jeex, incha Allah. Ñu jox la kàddu bi rek nga tàggatoo, wax sa kàddu yu mujj, incha Allah, ñu door a jël ñaari auditeur.
Incha Allah. Sunu kàddu bu mujj, ñu ngi nuyoo rek lañu lay doon. Di nuyu sunu tanta Njaayo Seck, di nuyu itam sunu yaay Adama Sarr, di nuyu itam sunuy soxna. Di nuyu soxna Ñimma Fay, sunu soxna moom itam. Di nuyu sunu jigéen Mami Tara. Di nuyu itam soxna Awa Thiam, di nuyu soxna Masuuda, di nuyu soxna Mariama Diallo. Di nuyu sunu tanta Mariam. Di nuyu soxna Sali, di nuyu soxna Nene Sow moom itam. Di nuyu sunu papa bi nga xam ne moo nekk ca koñ ba, di Pa Boña. Di sunu kilifa, ñu bokk nekk ci jàkka ja. Di nuyu waa jàkka ji yëpp. Seydina Ousmane Faye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Abdou Sané moom itam ñu ngi koy nuyu, moom mooy noddukatu jàkka ji, moom Ousmane Faye. Mouhamadou Fata moom itam sunu xarit la, sunu dëkkandoor la, moom itam ñu ngi koy nuyu ci koñ ba. Badiane Diop moom itam ñu ngi koy nuyu, sunu xarit, sunu genn wàll. Soxna Cheikh Yacoub Jaxate moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna Nene Sow ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mame Baye, sa xarit imam, ñu ngi koy ziar moom itam bu baax. Ablaye Fall moom itam sunu grand, sunu xarit moom itam ci place ba, ñu ngi koy ziar bu baax. Ablaye Touré moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Sama élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci école bi moom itam, ñoom itam ñu ngi leen di ziar bu baax. Sunu tante Mariam Taxe moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna Kiné moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna Yama Sané ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Amina sunu jarbaat, doomu Mami Tara, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax. Njaba Jaxate moom itam ñu ngi koy ziare. Sunu kilifa, sunu papa Mahmoud Darame mi nga xam ne moo woote léegi, ñu ngi koy ziar moom itam, di ko xaasal nuyoo bu baax a baax. Sunu kilifa Jim Lum moom itam ñu ngi koy ziare, di ko ñaanal wér bu baax a baax a baax. Di nuyu doomam Xoja, di sunu jigéen moom itam. So di nuyu doomam Xadi Lum, di sunu jigéen moom itam. Ñu ngi nuyu itam waa Ndungu Caareen. Ñoom itam ñu ngi teewlu rajo bi. Di nuyu sunu nijaay Abdoulaye Sarr, di nuyu sunu mag Tafsir Omar Gueye, di nuyu sunu yaay Tafsir Tante Ayda, di nuyu sunu goro soxna Ndeye Mbaye ak jigéen ñi daara ji yëpp. Di nuyu waa dëkk bi yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waa Samba Yacine itam ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waa Kër Malick Sarr itam ñu ngi leen di nuyu, ñoom itam, ñoom ñëpp ñu ngi teewlu rajo bi. Waa Samba Noso, sunu nijaay Tafa Sarr, ñu ngi koy ziare ak sunu nijaay yi fa nekk yëpp. Suma nijaay Basirou mu ngi lay nuyu. Bi may ñëw ci ngoon, Basirou Sarr moom itam mu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa Sanc moo jur itam ñu ngi leen di ziare. Waa Loyeen ñu ngi ziare Jim Cissé mi nga xam ne mooy imam ba ak waa dëkk ba yëpp. Waa Fass Thiakho ñu ngi leen di ziare, ñoom itam sunu nijaay yi fa nekk yëpp. Waa Medina Baye Mass, sunu baay yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen di ziare ñoom itam. Waa Kayal, imam ba Modou Cissé moom itam ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Ahmad mi nga xam ne mooy sunu imam ratib, di imam koñ ba, moom itam ñu ngi koy ziare bu baax. Badiane Diop ak Ansi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Kon sunu kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yu mujj, ku ñu tudd rek nga xam ne mu ngi sunu xel, waaye ñu ngi nuyu sunu yaay, sunu yaay bopp Adama Sarr, sunuy soxna, soxna Hawa ak soxna Mariam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare, di ziare say soxna itam, soxna Fatou Mbaye ak soxna Zahra, ñoom itam ak soxna Diaw, ñoom itam ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp. Thierno Mbaye moom itam ñu ngi koy ziare, di ziare waa dëkk bi yëpp rek, di kontaan bu baax ci émission bi nga xam ne mooy jotaay daara yi, di jotaay bi nga xam ne mooy jotaay bi gën a mat ci jotaay yi. Di nuyu ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf imaam, jërëjëf sëriñ Hamidou Guèye. Mu mel ni dañuy jël benn auditeur ci ligne bi rek daal di tëj ñu ndax waxtu bi jeex na, li ci des tuuti la.
Bu fekkee am na ku ne ci ligne bi rek ñu jël ko mu bañ a yàgg. Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kooku daa mel ni rëcc na. Mu mel ni dañu di wut ak ñun li ci des ci waxtu bariwul, ñu taaxil tuuti rek jël benn mbokk mu incha Allah mu tëj.
Waa Touba Anglais ñu ngi leen di ziar bu baax, waa sëñ ci mooy julli yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax.
Bismillah, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si kan la?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Mami.
Bismillah.
Soxna Mami, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, soxna Mami, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax. Sàll sàll, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Tabaarakallah, tabaarakallah, alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Ñoo gën a kontaan ci yéen, di leen ñaan yéen itam bu baax a baax. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Kontaan nañ ci yéen itam bu baax a baax. Noonu la ñëpp dinañ bëgg a dugg waaye du mën a dugg. Waaw, noonu lay demee, noonu lay demee rek, noonu lay demee. Comprendre na ñëpp rek, incha Allah. Waaw kay, maa ngi koy nuyu soxna Mami, ñoom almaami ñëpp maa ngi leen di ziare, ñëpp maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulilah, alhamdulilah, tabaarakallah. Jërëjëf Sall Sall.
Jërëjëf soxna Mami, mu mel ni macha Allah bu ne am na ku nekk ligne bi rek, waaw, jeex na. Kon macha Allah, émission bi foofu lay yem.
Alhamdulilah.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal Oustaz Amidou, ñu ngi lay siyaare.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci macha Allah jàppandi gi ak it xam-xam bi nga xam ne tuut nga ko fi, macha Allah, ak leeral yi nga xam ne indi nga ko fi.
Incha Allah.
Mu mel ni kon fii lay suñ émission bi di yemandi, incha Allah, ba beneen talaata ci waxtu bii. Ñu doon waxtaan ak yéen ci daara, lan mooy daara ak kan moo war a nekk ci daara ak jafe-jafe daara. Dégg ngeen ci oustaz leeral, incha Allah. Ñun ak yéen ci beneen talaata, ci beneen invité, incha Allah. Babacar Ndaw moo nekkoon ci réalisation bi, Serigne Omar Samb nekkoon ci xarala gi, seen mbokk seen xarit Babacar Mbaye nekkoon ci kàddu gi, dara loon seen mbokk seen xarit seen Amidou Guèye. Beneen talaata ci waxtu bi, incha Allah. Ñu nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di jéggal ñëpp ci lim bi bu ñu limee rek du ñu matal. Waaye ñu ngi nuyu suñu yaay mbokk Sayda Sofiyatu Mbaye ba ci kër gi di ñu déglu ak suñu soxna waa daara ji yëpp, di nuyu suñu Thierno Mbaye ak waa këram, di nuyu nag suñu bàyyi bopp suñu Mahamadou Dramé, di ko jaajëfal, di ko siyaare bu baax a baax ak mboolem waa këram.
suñu yaay
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa rahmatullah.